Mbokki amateurs yi, déglu leen, le dimanche 19 janvier à l'Arène nationale. Mbokk yi, Lamp Production moo ñu fa woo, le plus jeune promoteur, l'espoir des promoteurs. Mbokk yi, bés boobu nag, mbokk yi, mooy deuxième édition drapeau Catalina, la dame de fer, Catalina Tampico, Catalina King Boisson, Catalina Harmonia, Catalina Café King. Mbokk yi, kan ak kan a koy bëre? Ñu ne Tafaleer ak Cat bu Waalo. Combat spécial bi war a dox ci diggante Bouba dina fa jàkkaarloo ak Fils de Ben. Mbokk yi, trophée boobu nag la Lamp Production jël daal di koy dara jaale Yaxya borom Seras. Jonas jàkkaarloo fa ak Déranger. Caatu Jaxaay dina fa jàkkaarloo ak Yaroo Baax. John Sina jàkkaarloo fa ak Aliou Seras numéro 2. Frontière dina fa jàkkaarloo ak Tala Poste. Saman jàkkaarloo fa ak Boy Socé. Ada Fass numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Yanda bu Bawol. Ardo dina fa jàkkaarloo ak Risqué. Fils de Mbaye Diouf jàkkaarloo fa ak Caatu Son. Mbokk yi, lii la Lamp Production def ci bésu le 19 janvier ci Arène nationale. Waaye sponsor leader ba Lamp ne King Boisson ak King Café. Entrée supporter mu ne 2000 francs, amateur 3000 francs, loge officielle ba mu ne 10 000 francs. Partenaires yi ànd ak moom ci bés bi bokk na ci Lutte TV, Sen Lutte. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le dimanche 19 janvier ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Lamp Production.
Jërëjëf, kooku mooy Tafa Gueye. Dégg ngeen la mu wax, am na solo loolu. Waaye bu ko defee, Mame Cheikh, dañu bëgg a dugg ci actualité. Actualité nag, en tant que le grand champion muy Tafa Gueye, làmb kenn ëpp ko ci cër. Dégg nga li nga xam ne moom moo ci xew di gis nañ sa diggante ak Amaneex nag, gis nañ ni doon ngeen di ànd des fois ci entraînement ak yu bari, gis nañ ko. Digganteem ak Thiatou Daouda Fall nag ñoo bëri woon le premier janvier, Gaston Production moo ko tëggoon. Waaye keroog nag Amaneex lañ jox victoire ci biir làmb ja. Waaye à part loolu, gis nañ après Thiatou Daouda Fall def recours, ñu ne ko da ngaa ñàkk. Li jiitu loolu sax mooy ci biir làmb ji abi dafa dem VAR, gis nañ site bi ñoom ñaar ñu ànd, dañuy jox ki nga xam ne mooy Amaneex ndam li. Thiatou Daouda Fall def na recours, ñu àtte ko ne ko ba tey da ngaa ñàkk, mu defaat appel. Mais démb résultat bi génn, ñu ne Thiatou Daouda Fall moom moo daan Amaneex. Bi nga yëgee information boobu, Tapha Gueye, nan nga ko dundee?
Non, xam nga gars yi ñoom, je pense que je comprendre ma quoi, man comprendre ma làmb nii carrément carrément nii. Làmb après lu bari damay jaaxal, damay raw quoi, damay raw, parce que Thiatou Daouda Fall ak Amaneex li ñu bëree ba Amaneex daanul, bu Amaneex daanul et kon njëlloo la, parce que waruñu koon jox victoire bi.
Muy njaax.
Njaax mooy njëlloo.
Mais njaax, est-ce que amati na ci làmb?
Dama ko gëj a gis, te loolu ci làmb la bokk. Tasal bëri bi ñu doon bëri ji, bu fekkee ne arbitre yow leer na la ki daanul, yow jaaxal na la, nga bañ a jël ay risque ne leen ñëwaat leen. Mais booy xool combat bi, Thiatou Daouda Fall li mu def Amaneex, Amaneex da ko dóor, Amaneex tegul épaule de, biceps la teg, te biceps ci wet lay nekk, biceps boobu ak épaule bi sore nañ. Kon nañ xoolaat ko bàyyi bu ñu waxee épaule rek, ñu ngi yee beneen polémique ci gannaaw. Modou Lo.
Ban polémique?
Modou Lo Siteu. Waaw, xam nga gars yi duñu xalaat. Yow boo nee Amaneex teg na épaule, ah, andi nga Modou Lo Siteu automatiquement. Nañu wax di dëgg rek, fekkee làmb la ñuy waxtaan, xam nga, pour ambiance, ñëpp mën a déglu, ñi seetaan xam li ñuy di seetaan ñuy wax, parce que yow boo ne Amaneex dafa teg épaule, yaa ngi andiwaat Modou Lo Siteu.
Kon Modou Lo ak Siteu dafa amoon épaule.
Ah mais yow dégg nga ko di gis nga ko tamit. Kon ñu ngi andi loolu. Moo tax ma ne la Amaneex kii bu Amaneex daanul njëlloo la, te Amaneex Thiatou Daouda Fall bu mu ko kiyee, Amaneex bopp bi la teg, te bopp moo gën a sori fi mu nekk, mi ngi ca kaw. Bu dee wàcc ba suuf ba laal suuf, bopp ak épaule sut.
Bopp sut.
Bopp sut, loolu la moo juddu. Waaw, mais gars yi c'est que dañ dul waxtaan làmb. Làmb bu far bu ëppee affaire yi ëppee après yooyu jaxasoo. Ama Neex féete na victoire am ba ñu may ko lu ñu koy may, mu noppalu ko lu muy noppalu ko. C'est boo ko joxee lee ban sens am, ban sens am? Loolu amatul sens ci géew bi la. Nañuy bàyyi xel VAR boobu ñu teg foofu pour xool la. Moo tax mën na la arbitre foog nga dugal ci mbër moo xam ne day xam bëri, def équipe nationale, def xam lu bëri, ndax am na yoo xamante ni arbitre yi mënuñu ko analyser, genre atte yi mënuñu ko atte. Man ay jamono sa mangaan danaan kii ak kii arbitre Tapha Gueye numéro 2 da xool bu baax vigilance, ndax damay dugg damay génn. Kon li ma la mënoon wax noonu day andiwaat lu bari. Moo tax ma ne la man daal ja affaire bi daal comprendre ma carrément quoi, j'ai pas compris ki làmb léegi noonu nu muy doxee.
C'est-à-dire que man su ma déggee, bu fekkee Thiatou Daouda Fall dañ ko jox victoire, yow dafa mel ni kon Siteu dañ ko jox victoire.
Ah mais xam nga man ñoom fu ñu waxee rek laan tonto fi nga waxee fa laa tonto. Man dama ne la affaire épaule bu ñu ko andi ci làmb, ndax andi woon na fi coow barki démb rek, Siteu ak Modou Lo, kii naan teg na épaule, kii naan dafa génn saako yi peut être doo épaule, kii naan kii daanu na, kii naan yaa ngi dégg coow loolu. Kon coow loolu tey moo ñëwaat tey.
Kon nu ñu àttee combat bi ne combat bi, est-ce que mënuñu ko àttee noonu ci sama yaakaar quoi, sama xalaat.
Kon yow décision bi nga xam ne moom la CNG génne, yow d'accord ci?
Non, du d'accord, du mën a CNG, du mën a comité boobu di wax. Man loolu CNG moom ña fa nekk.
Waaw, commission règlement et discipline.
Waaw, ñooñu bi ñu bàyyi xel nañ ci dugalaale mbër. Nañ ci dugalaale mbër parce que baax na ko. Am na bëri yoo xamante ni foog nga jàng ko doo ko xam. Am na bëri yoo xam ne nit mën na daan daan boo xam ne doo ko xam yow. Day daanu sax nga yaakaar ne daanuwul parce que làmb la, lu traditionnel la. Da ngay juum ñu daan la, da ngay juum ñu dem ba loolu. Comprendre nga? Des fois nga jox fi victoire, ñu dem ba fay ñu ne retourné nañu victoire bi. Loolu am na parce que da ngay làmb ji moo leen doon moo leen dépassé. Fu làmb day toll foo xam ne day dépassé arbitre yi. Moo tax arbitre juge yi nañuy dimbali arbitre bu nekk ci géew bi di ko wax, di ko conseillé bu kuusa ñu ñuy wax ak moom, ndax làmb dafa rëy. Sa mbër yi dañuy jàpp ba jàpp arbitre bi, mbër dañuy jàpp arbitre bi. Waaw, moo tax ma ne la boobu noonu combat ba moom wax dëgg yàlla gisuma fa ama neex daanoo quoi. Man moom personnellement laay wax, sama aqulaay taala, gisuma fa ama neex daanee parce que bu dee da ko doon jéem a bal pour sànni ko, da ko doon bal pour sànni ko, mais ama neex da koo sut loxo bi la def ca bopp ba. Ama neex nga conc bi la bës ba ci suuf, ama neex conc bi mu ngi ko yóbbu ba suuf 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 pour mën a def fi tax. Moo tax làmb gars yi daan mooy loolu. Kon ñoom ni analyser noonu, man loolu wax dëgg yàlla gisuma fa ama neex daanoo foofu si combat boobu.
Mais affaire corrompu ak affaire mafia ak affaire yi ñu ci dégg nag.
Làmb moom xam lu ci nekk, waaye làmb ba ma xamoon moom ak làmb ji xëy na maa ngi moom na ci jóg bu baax a baax a baax a baax baax, neexal beeg jay beeg lépp Malick Mbaye, Malick Ngom bi moom bàyyi ci xel. Ndax làmb dañ lay jey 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 wax la loo xamante ni sax amul. Bi xam nga làmb, mais moom nitu làmb la, yàgg na ci làmb, xam na xool bu baax, xam nga balaa gars yi di ko yàqal. Mais Thiatou Daouda Fall ama neex bu ama neex daanu, Thiatou Daouda Fall daanu ko. Loolu moom foofu mën naa fa teg sama tànk, ndax ba may xale ba tey maa ngi bëre te bëri ke mën ma ci nax.
Mais ban conseil ngay jox Ama Neex?
Ama neex li conseil bu ma koy jox mooy bu mu xool sax loolu li gars yi def, parce que moom bañ ko joxe victoire bi léegi dem na fépp fu mu bëgg dem, dem na fa, teral nañ ko. Xam nga kon bu mu déglu loolu gars yi doon victoire yi yooyu na ko fàtte gannaaw. Am na yeneen combat yu mu war a gérer, mu entraîné ko pare combat boobu moo gën, parce que làmb et nu ñu mën def pour xam nga déstabiliser lañ koy xam nga ay dinañ ko def. Mais mbëru boor bi, mbëru tefes dañoo bokk ci làmb, muy jam teeri, muy zambala, muy dañoo bokk ci làmb, ñooñu foog ñuy bëre. Xam nga waaw, parce que te xam nga amoon na daal lu leer laay tegal ni te mais xam nga rek làmb moom quoi. Mais di ko ñaan yàlla, yàlla defal ko jàmm et tout ça, ak waa Dangu Mbeppe ñëpp Tëngéej boo xamante ni su ma limee damay jum. Et puis di nuyu suma xarit yi nga xamante ni ñoo nekk Xelcom service, mu jiital ku mel ni Jili, di gërëm xel service yëpp ci wàllu oto la ñuy yëngul, li nga xamante ni mooy service de mine lañ nekk. Di leen gërëm ñëpp, di gërëm jëriñ bu mag ba. Ñoom ñëpp maa ngi leen di jaajëfal, seen wàcc, waaye di am mbégte ak fierté ak kontante, di leen wax ne làmb noonu la quoi, jàppale ma ci boor bu ne, taxaw nañ ma boor bu ne, mais làmb soo war a daanoo da ngay daanu.
Léegi balaa ñuy tàggatoo dañu ñëw tuuti rek waxtaan ci Gris Bordeaux. Bu ñu ñëwee fii foog ñu waxtaan ak yow parce que lu ñu xam Gris Bordeaux xam yow ñu nga xam Gris Bordeaux ndax yéen a commencé ndoo te Gris Bordeaux ba léegi ñàkkul kàttan, waaye li daan Gris Bordeaux ci làmb Tapha Gueye lan la?
Man mi loolu ma jaaxal. Man xam nga loolu ma jaaxal, xam nga man sax ki correct signature bi bu Zarko jógee sax damay daje ak moom, parce que xam naa ne mu ngi koy déstabiliser, xam nga déstabiliser bi nga xam ne moom Zarko moom bu booy bëri moom bi ba nga pare ci fànn yëpp quoi. Mais Gris y a quelque chose daal, y a quelque chose, am na y a quelque chose daal. Xam nga man nag gëj naa ko gis, gëj naa ko jege, gëj nañ déggante téléphone, mais man moom laa yéene woon ndam moom. C'est que moom laa yéene woon ndam. Booy xool sax ci biir làmb ji maa ngi fàtte sama làmb sax di ko conseil, parce que dama ko ñiiramtal, dama ko ñiiramtal ndax lim li daa mën fobi da koo mën, dafa mën a bëri, maanaam dafa mën a spectacle làmb, tëj làmb da koo mën, xam nga. Mais y a un problème daal, y a un problème parce que tamit je sais pas nag, xaw ma nu mu demee nag, mais doy na waar daal, doy na waar daal. Gris Bordeaux daal war woon nekk ci étape bi ci làmb ak fu mu débuté. Moom fu mu débuté dafa yàgg yëngal làmb. Ah, làmb bu teel a bàyyi, bu teel a bàyyi ko, donc bu teel a bàyyi ko.
Dama remarque benn, dama gis Gris Bordeaux léegi daanaka ñi mu naan àndal bu njëkkoon ñëpp léegi gisatuma ci kenn. Gis naa ne léegi Gris 2 moo yor léppam. Est-ce que Gris Bordeaux bi jotul Ci carrière mu toog ñi nga xam ne moom la àndal te ñëpp a ngi ci làmb, mu waxtaan ak ñoom.
Non, Gris waxam dafa xaw a métti nag, mais nit la boo xamante ni soo ko expliqué day comprendre. Xam nga ñi ko doon gunge et ku si nekk yaa ngi sa ruq. Ñooñu pour nga jël leen fi ñu nekk rek, ay Balla Diouf, xam nga, ay Tafa Gueye numéro 2, ay Djili Mbaye, xam nga, ay Forza, ñoom Lac Rose, Papa Ndoye, xam nga Papa Ndoye bu mag balaa lay wax de. Et maanaam mu dugg si Gris rek.
Papa Sow.
Papa Sow, xam nga, dugg ci Gris rek. Léegi làmb da toll foo xamante ni, xam nga, yow sa rakk rek mu mun la encadré ci làmb yëpp, ndax dafa am àndandoo boo xam ne ñoo nga doon àndal di jaayante. Làmb du dara, million tudd million, xam nga tudd melo woon nii. Xam nga, làmb ku si war a jot lekk da ciy lekk. Man damay bëri pare du ma dese dërëm, barki alxuraan yi karim, parce que ku nekk lu la maanaam nag bi ñëpp sa am seen wàll, ku ci war a lekk dañ ciy lekk, ku ci war a jox jox ko ci. Xam nga, làmb du benn ruq quoi, làmb du benn ruq. Man daal bëgg naa ba amati combat daal mu defaat revenu ba xam, defaat revenu ànd ak gars yi kon ni mu doon nekk ak gars yi, ànd ak gars yi ba xool ba xam, xool xam, parce que nag
Mais bu amatee combat, est-ce que daa rek bu owoon gars yi téléphone, même bu fekkee daje bi mënta nekk sax, bu owoon gars yi téléphone leen kaay daje place tàngam, bu ñëwee ngeen toog waxtaan, est-ce que loolu defaat jotul Gris Bordeaux def ko?
Non, loolu xam nga man maa ngi écrit mbéygee laa nekk, face be nekk duma fa, mais suma xarit la, jàmm rek laa ko yéenee, jàmm rek laa ko yéenee. Des fois sama mere ko ni ñuy xuloo wala ma toog sama kër du ma dem këram, loolu yëpp bëgg dara la. Man chaque matin buntu këram laay entraîné, moo ama seen dafa war a toog xool nan la war a cadrer fin carrière am. Ñun de pare nañ pour jàppale ko, xam nga, ñun de pare nañ pour jàppale ko, xam nga, parce que nit ko loo xam ne ni ñu war ñu ko seetaan ci dynamique bi quoi. Dynamique bi moom dese na ko ay combat yu bari yoo xam ne xale wala nañ jox chance, xam nga, pour mu am ndam quoi, pour mu am ndam, parce que tamit war na daan ñaari combat nag moom, am na ñaari combat yu mu war daan, xam nga, te loolu ci boy la ko loolu, mais loolu foog mu laaj liggéey bu métti comme ni Zarko def na ko def. Zarko même bu dee Maroc nga gàddu ay boy yóbbu.
Mais xale yi fi des, est-ce que Gris Bordeaux am na lu leen daan?
Non, su ko préparé, yow Gris bu préparé day daan. Gris ni Zarko def na jël quelques boy gàddu leen yóbbu entraîné ji di contact ni mu war a contacter. Lamb da lay jar nag de, lamb xaalis boobu du pour xaalis toog benn place de. Man mi coono yi ma daj ma ko, yow xam nga li ma la wax bu wax, yow xam nga ne dama la song booy fee ñu may xaw a rey di fi fekk nga ma géej booy di ma buddeeg lu ne.
Fekk naa la géej.
Xaalisu lamb moo demee noonu, boo ko lekkee foog nga entraîné, foog nga entraîné, foog nga entraîné.
Mais jël bi bettu la ni ko Zarko daanee, bettu la jël bi.
Pourtant nag xam nga kii Gris 2, Gris 2 woo naa ko, Gris 2 woo naa ko, nee naa ko lu gën a difficile si mbëri mooy bu koy daan na sóor teq yi. Woo naa ko téléphone avant combat bi, man tal ma sama combat de, maa ngi lijjanti combat gi Gris naan ko na mootu kal yi, kal yi suuf. Wax naa ko Gris 2, Gris 2 mu may dégg, nee naa ko kal yi suuf na ko moytu, barki alxuraan karim. Waaw, Gris ba ñu demee ci bu jàppante moom, boo jàppante moom kal yi ak teq yooyu bu la koy def mooy loolu mëninam la quoi. Nit nag da ngay moytu mëninam. Mais Gris Bordeaux ku ne xam ne champion fi daan ay Bombardier, daan fi Eumeu Sène, xam nga, bari fi daan fi Tyson, kooku champion nga. Mais waru woon toog lu yàgg ni ci amul victoire quoi. Loolu man moo ma xaw a jaaxal, xaw ma qu'est-ce qui se passe nag. Mais nag war nañ ci jóg quoi, ñun war nañ ci jóg, waaw, war nañ ci jóg, parce que tamit làmb du sa rakk ak ñaari seex rek, dafa am ñoo xamante ni ñooy dofu làmb yi.
Yow pare nga.
Ah non, maanaam jàppale bu ñu war a jàppale Gris, loolu mooy mu jël booy yi xam ñu mën a bëri ak mën a bëri moom, ñu ànd ñu ñëpp ñu suivre li muy def. Mais Gris li muy def mënu ma la ko wax, te man sama combat gisoo booy fi ma yóbbu diin yàgg.
Mais buñ la woon laa ndax pare nga.
Gris, waaw, Gris de xam moom, Gris moom, Gris mu ngi noonu rek, mais man est-ce que temps boobu amati naa ko, ndax damay joxe dépense, joxe ay bii lu ne ma xam nga di maanaam daal man yàlla baax na daal, mais daal temps bëri daal man amatuma ko, amatuma temps bu bëri. Mais wax dëgg yàlla yéene naa ko ndam keroog. Man wax dëgg yàlla ba ma daanoo ndam laa ko yéene, parce que dem naa ba ci moom di ko conseillé, xam nga, di ko conseillé quoi lu man.
Léegi en tant que nitu làmb, Zarko daan na Gris Bordeaux. Zarko yan adversaire ñoo ne ci kanam mi mu war a bëri?
Non, yow Zarko mbër la. Yow Zarko ni mu ñëwee ci làmb nii, kala lay jox? Baboy lay jox, kala lay jox? Pape Cissé lay jox, kala lay jox?
Xel na moom.
Kala lay jox? Guy gi lay jox ay jamonoom. Loolu dafa bokk ci làmb li muy def nii.
Yow saw mi ba laal la saw mi.
Non, man kay xam naa ne bu ma sànni sal laa tam bëy kii puubi mbaam mi laal na ma. Man moo am na lu ma sànni loo xamante ni wax dëgg Yàlla ba tey mi ngi xeeñ sama yaram nii. Man daal booy xamul lu ñuy sànniwante noonu, man jaaxal na ma Grand Yoff. Su fekkee dañoo bëgg jël mbaam lu ne ci mbaam yëpp di ko sotti doomu aadama, parce que mbaam boobu boo li gisee mbaam dafa bokk ci làmb. Lànk naa du ma bëreeg maa njaago diw ga damay laal diw goolu graisse mbaam la, te loolu ñun looloo gën a mën a yàq làmb. Waaw, boo déggee waykat bu mag bu way na ko xaar mbay, lànk naa du ma bëreeg maa njaago ndax mbaam yaa su ma bëreeg moom diw ga damay laal. Lànk xam nga nag diw gi maanaam graisse mbaam la quoi yooyu.
Lu nga dëgg loolu lay wax.
Lànk naa du ma bëreeg maa njaago non maanaam waaw diw ga damay laal ah yee làmba ba ca góor nekkul jigéen na ko moom booy boobu la nga ñuy noonu.
Waaye Tapha Gueye waay.
Waaw, moom la ñuy wax noonu graisse mbaam bi, graisse mbaam bi lépp lu la ci laal yow nga sangoo say gàllaaj Alxuraan nag def say ay téere yooyu yëpp da ko yàq, da ko yàq. Moo tax waykat bu weyoon ko. Xam nga làmb dafa bëri critères yi si ne, dafa bëri critères yi si ne.
Lu la graisse di laal muy yàqu bu la saw laalee wala moom.
Non, soow bi day Papa Ndoye ak général fekk nañ ma laaj ma ne man na ndax saw mi du def dara. Man na ko yéen comme saw bi laal na leen bi boo ngeen di fanaan géej rek seen sang lu des at bi di leen ko sangoo géej ndax du deñ, du deñ. Loolu pour xet boobu moo stade bi loolu ñi nekkoon ci kaw tribune dañoo bëgg déplacé dem boor bi beneen boor bi ndax xet bi day ñëw noonu. Waaw, lamb moo demee noonu quoi, lamb tooñante la ak defe loolu, mais tamit loolu CNG war na ci jóg quoi.
Sama waa ji Lamine affaire bi laal na ko de saw bi.
Kooku kañ foog muy chaque jour bu naree sangoo ndox dem géej koy gënal ndax sa moom pour mu dañ ci yaram mën nga parfum boo mën a parfum woo et xanaa nga laal parfum Khady Ndiaye Espagne, Khady Ndiaye Espagne mag Moussa Ndiaye ndeysaan.
Lamine yaa ngi dégg.
Lamine naa la boole Khady Ndiaye ca Espagne, suma xarit rak Moussa Ndiaye bi nga xamante ni Moussa Ndiaye moom dafa jóge France ñëw pour combat bi et mu jox ko ci parfum yi ndax saw boobu loolu rek ko mën dindi, loolu rek ko mën dindi. Xam nga moo li nga wax si làmb rek moo ne si làmb. Làmb dafa bëri yu si ne, bëri ay jaxate, mais lépp c'est le culturel et culture. Waaw, loolu neexal làmb.
Làmb la.
Waaw, lépp lu làmb la.
Léegi Tapha Tine Zarko, Tapha Tine Eumeu Sène, Tapha Tine revanche am ak Sa Thiès.
Yooyu ay combat yu neex la. Yooyu ñu wax yëpp mooy làmb ji dekki na. Loolu combat yi nga lim noonu mooy bari mbay làmb dekki na. Làmb nag fu mu dekkee foofu noonu wax dëgg Yàlla nag day neex. Man bëgg naa fekkee yooyu ba ñam ci ñam li ma ci ñam, parce que man ak quelques combats laa bëgg ba rek noo dem noppal ko quoi vraiment. Waaw, bëgg naa bëriwaat quelques combats. Xam nga parce que làmb dafa métti quoi làmb.
Ay 5 wala 10 yooyu wala.
Non, man 5 rek baax na, man 5 rek nice, 5 rek boo ko bëri woon nice. Instant damay sonn quoi ci làmb, làmb dafa métti quoi. Man instant bi wax dëgg Yàlla woo maa ngi ut ku ma jàppale ndax ñu mën a ubbi écurie Zac Mbao pour xale yi fi nekk nekk mbër et ñu xool nu leen jàppale pour ñun doon ay champion, parce que ñun ñu xam ci bëre ak suñu xam-xam waroon nañ am Zac Mbao écurie boo xamante ni comme fi la ñu féetee, écurie bu mag boo xamante ni xale yi ci lañuy jàng bëre, ñu di jàng boxe jàng boxe, ñu di jàng judo jàng judo, parce que ñu ngi programmé loolu et woo naa Max Mbergane di ko ci laaj ay renseignements et bëgg naa tam mu jàppale ma ci bu baax quoi. Comme di woo Forman ak ñi grand yi nekk nga xam ne xam nañ procédure yi ñu war a dox, ñu dox ñu ko, xam nga ñu def ko loo xamante ni écrit boo xam ne jàngal xale yu bëri am na laata may bàyyi xale yi dañ mën a gis seen bopp ba ku su nekk am na war a am.
Jërëjëf, kontaan naa ci yow de. Dañu amoon daanaka ci waxtu jëna, waaye nag nga wax gars yi ñu abonné ci seen lit seen bi nag Dieye Production moom moo ko moom.
Xam nga jéey keroog nee na ma Tafa Gueye, mu ne ko ah, mu ne ma yow rek yaa ma jaaxaloon, mais géej gi ñëpp la doon daan, daa mën a bëri ni géej gi daa lu mën bëri.
Mbërlo.
Boy non, maanaam da doon wàcc commerçant la ki la nekkoon, maanaam bu jógoon masti leen kusum da laa jege te mbëri fa lay entraîné tàggat sa yaram te xale la da doon ñëw foofu di bëri gars yi di leen daan, mais man rek maa xawoon jaaxal.
Ah,
Waaw, bu ñëwee day bëri mas nil.
yàgg moom.
Jéey ku baax la, suma xarit la.
Man see Dieye ndaanaan la woon kon ah.
Ñoo ñu Mame Cheikh xam na ne, xam nga Mame Cheikh moom xam na ne jéey boo xoolee bu baax xam na ndaanaan la, mais man jéey dama bëgg mu jàppale ma nag ci Tarbaxa TV, utal ma caméra, ndax Tarbaxa TV bu ma dugalee vidéo tey balaa maa dugalaat vidéo Yàllaa ko tax. Waaw, mais jéey moom di ko ñaanal Yàlla fan wu gudd ak wér gu yaram di ko waa géej.
Bu Dieye déggee nga xam ne am nga de.
Non, dama bëgg caméra. Jéey, yow suma xarit nga, Medina la fi yàgg na.
Micro bi.
Waaw, ndax yow ba ngay liggéey xale yi liggéeyuñu, xam nga li ma lay wax. Kon boo demee ba voyage fu ne Yow fromage yi boo ko màttee rek sa xel bi wane ci jéey. Fromage yi ñu jaay ni boo ci màtt xalaatal jéey sama waaja. Soo moo naan muy yaaw rek loo mënti naan na sa xel dem ci jéey. Saucisson yi nii boo ci mos na kii day jéey sama waaja. Ndax yooyu moom je pense que si yooyu lay yëngu te li fiy dugg Sénégal yu bari ay lekk yu baax moo ko fi dugal. Di ko ñaan Yàlla di ko ñaan fan yu gudd, xam nga borom baax la quoi, suma xarit la. Mais li ñi may gën a gërëm nag wax naa la ko quoi, damay gërëm As Ndoukoumane, di gërëm Papa Ba transit rapide du Sénégal, Bolo, di ko wax Mouhamed, maa ngi ko ziar te jàpp na ci combat bi. Waa def sport bi nga xamante ni fa laa nekkoon doon entraîné, ñoom gis nañ ni ma entraîné. Waaye di leen gërëm, di leen sant, di leen wax làmb daanu ak daanu, di waa Xelcom service bi nga ma tudd léegi, ndax Xelcom service dafa nekk service de mille ca garab ga. Xale yi fa nekk ëpp nañ 2000 xale, mais ñun ñëppay liggéey daan seen doole suñu wàccu ñibbi. Kon ñun ñëpp maa leen ñaanal, gis naa ni jàpp ci combat bi, gis naa yéene bi, gis naa lépp. Waaye làmb nii rek la. Badou Mbaye bu déplacé jóge Tëngéej, ma nekk si du ma ko wax, waaye yal na ko Yàlla defal jàmm, ndax Badou Mbaye nee na gars yi mbër bu mu xool ne mbër la rek mbër la. Waaw, dem na bay boole mbër yi ci TikTok bi, ndax dafa bëgg làmb dox. Xam nga làmb sport dafa ànd ak escopar. Soo amul escopar jarul nga def sport, ndax xam nga jóge géej di ut loo reeree et la dafa métti. Ndax làmb ji soxla naa xaalis carrément carrément, mais itam musuma dal làmb ma am problème mu xaalis ci làmb. Ba booy facile ndaw yi daan woo di leen àbb xaalis. Làmb moo demee noonu. Làmb boo télé financé rek fin bi. Waaw, moo tax ñu ne la am na ñoo xam ne ba bëri ak ñoom foog nga denc ay millions mën a bëri ñoom, ndax di dañee sarax yi ñoo tax. Di gërëm ñëpp, di leen sant, di leen jox seen wàccuwaay, am mbégte fierté. Di nuyu Jéey, di nuyu site bi, di nuyu sama waaja yi nga xamante ni mooy loolu. Waaw, maam Cheikh Ibrahima Fall moom xam nga moom Mbàkke moom du war mbaam, ndax xam nga ne ñun waaw, loolu la fa neex, parce que bu ñëwee fii di waxtaan ci làmb, loolu rek la quoi. Làmb lañ jox pour amateur yi kontaan, ñu mën a waxtaan ci làmb, parce que su ci bëggoon ñëw ñu bari bari na, waaye site bi bu ma déggee jéyee ko moom, mais jéyee ci làmb la bokk. Mais am na site yoo xamante ni gars yi moom seen bopp la ñu fi nekkal, waaye kii partout la fi nekkal. Ne waaw, am nekkal di nuyu diaspora bi yëpp, di leen wax ne làmb ji noonu la moon demee na ko. Maa ngi xaar booy nag ne leen 3 1 waaw jërëjëf.
Am mbokki amateurs yi, déglu leen, le dimanche 19 janvier à l'arène nationale. Mbokk yi, Lamp Production moo ñu fa woo, le plus jeune promoteur, l'espoir des promoteurs. Mbokk yi, bés boobu nag, mbokk yi, mooy deuxième édition drapeau Catalina, la dame de fer, Catalina Tampico, Catalina King Boisson, Catalina Harmonia, Catalina Café King. Mbokk yi, kan ak kan a koy bëre? Ñu ne Tafaaleer ak Cat bu Waalo. Combat spécial bi war a dox ci diggante Bouba dina fa jàkkaarloo ak Fils de Ben. Mbokk yi, trophée boobu nag la Lamp Production jël daal di koy dara jaale Yaxya borom Seras. Jonas jàkkaarloo fa ak Déranger. Caatu Jaxaay dina fa jàkkaarloo ak Yaroo Baax. John Sina jàkkaarloo fa ak Aliou Seras numéro 2. Frontière dina fa jàkkaarloo ak Tala Poste. Saman jàkkaarloo fa ak Boy Socé. Ada Fass numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Yanda bu Bawol. Ardo dina fa jàkkaarloo ak Risqué. Fils de Mbaye Diouf jàkkaarloo fa ak Caatu Son. Mbokk yi, lii la Lamp Production def ci bésu le 19 janvier ci arène nationale. Waaye sponsor leader ba Lamp ne King Boisson ak King Café. Entrée supporter mu ne 2000 francs, amateur 3000 francs, loge officielle ba mu ne 10 000 francs. Partenaires yi ànd ak moom ci bés bi bokk na ci Lutte TV, Sen Lutte. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le dimanche 19 janvier ci arène nationale ñu.